Ustaas la, muqaddam la, yarekat la, waaye tamit day liggéeyal diine comme ni muy liggéeyee li nga xamante ni mooy côté social. Di bëgg a présenter rek imam bi nga xam ne moo war a def programme bi, ndax islamologue la, ndax jàng na. Gannaaw bi nga xamante ni jàngee na Medinatu Cheikh Ibrahim, génn na yaatal xam-xamam, dem na Mauritanie, dem na Égypte. Ci biir gëstu yooyu nga xamante ni mi ngi ko doon def, ci la ko Yàlla yëkkatee ba jox ko ay diplôme yu mag, moo am expérience bu yaatu ci côté islam, waaye tamit ci côté politique. Mu waral thème bi nga xamante ni moom la war a waxtaanee tey. Di wax tamit ne animateur la, ki nga xam ne nag animateur la, bëri na ay thèmes yoo xamante ni jaar na ci, développé na ko ak i borom xam-xam, ndax émission Baye Niass bi nga xam ne mi ngi doon daw ci Afia FM, mooy ki ko fa njëkk a taxawal. Liggéey na Al Medina Kaolack, waaye tamit mu ngi yëngatu ci mouvement politique, mouvement Dekkal Sa Gox. En même temps tamit mu ngi œuvrer ci côté association boo xamante ni day promouvoir li nga xamante ni mooy diine l'islam ak tamit li nga xamante ni mooy njàngale. Kon ku màgg kooku, bu Yàlla defee mu ñëw teew ci sa jotaay, day rafet nit ñëpp génn, waaye yaatal seeni xaati, ubbi seeni nopp, ndax thème bi nga xamante ni moom la war a waxtaanee, muy lan? Islam ak politique. Mu doon ñaar yoo xamante ni toujours question lay posé oustaz, maanaam ndax ki nga xamante ni jàng na, yarekat la, mbooloo topp na ko, ndax kooku position permettre na ko mu war a politique? Bu fekkee tamit permettre na ko mu war a politique, nan la war a doxalee? Ndax nit ñi oote ne ay politiciens lañ, ñoom ñoo war a bokk terrain bi ñuy jouer, wala moom dafa war a def politique autrement? Loolu question la yoo xamante ni nit ñi toujours dañ koy posé, te incha Allah ñu ngi xaar sa tontu ci loolu. Di leen wax rek ne mi ngi ànd ak soppeem Samba Ba, ki nga xam ne ci affaire environnement ci lay yëngatu, ak benn mbokku zakir di étudiant ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sarr. Loolu yëpp ñu ngi ànd ak suñu yaay boy Zeyna. Kon daal di wax ne ñooñu la sëriñ bi ànd ak, di profité en même temps di présenté ñi nga xam ne ay muqaddam lañ. Depuis suba ba léegi ñu ngi fi, muy sëriñ Massamba Diaw imam di ak Oustaz Ousmane Mbow. Di wax ne comme ni ko Medinatu Cheikh Ibrahim di faral di defee saa su nekk, muy bala ñaay commencé jotaay lu mu mën di doon rek, mooy dañ koy ubbee Alquran. Ndax li tax Baye Niass moom moo waxoon ne maa ngi ñaan Yàlla mu jël Alquran def ko luy sama karaama ñeel sama mbooleem njaboot. Kon ñu ngi wax suñu xarit, suñu rakk Samba Kébé, mu yëkkat ñu ay ayat, ñu ne ayatul Quran, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy tamit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.